Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internet yi ñu seetaan à travers plateforme yi fi nekk rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, di leen toppal actualité bi, waaye tamit di ci feggoog ay ndaanaan. Comme samedi rek ñi ñëwee fi nga xamante ni moom moo di Sen TV, di jàkkaarloog Oustaz Iran Ndao, di waxtaan ak moom waxtaan yu ama am solo, bokk na ci diine ji, waaye tamit li nga xam ne moom moo di actualité yi. Ba tax na tey ñu ñëwaat jàkkaarloo ak moom. Oustaz, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, di la wax nag sañ-sañ nga bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di leen ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal suñu bopp. Yal na Yàlla may jàmm, yal na leen Yàlla may jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Alors Oustaz, sañ-sañ nga de, def sa marron la wala lan la?
Baax na, baax na, baax na.
Alors kan moo jaar ci yére bi?
Baax na ba tey de.
Ah, ku ci jaar dama ko wax.
Baax na ba tey de.
D'accord. Alors Oustaz, ñu commencé li nga xamante ni moom moo di actualité bi, politique bi rek, muy ki nga xamante ni moom moo di abbé bi nga xamante ni génn na fi ni ki bërki démb, ginnaaw bi Ousmane Sonko suñu naataango yi posé ko question ci wàllu jigéen ñi nga xamante ni dañuy muuru te nekk ci école catholique yi. Mu ni ko Ousmane Sonko ni mu tontoo dafa impoli, du yëfu nit koo xamante ni si ku yaru la, mu jur coow. Est-ce que loolu war naa mën a jur coow ak ndax nga ko jàngate?
Warul mën a jur coow, ndax Yàlla nee na: qul li azwaajika wa bannaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Waxal sa soxna yi, wax doomu jullit yi, wax jigéeni jullit yi yépp nañuy muuru. Yàllaa wax, kenn waxul. Yàllaa wax, kenn waxul. Kuy weddi weddil Yàlla, kuy gëm-gëmal Yàlla. Yàlla rek a wax. Yàlla moo ne: qul li azwaajika wa bannaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Kuy discuter rek Yàlla. Yàllaa wax loolu. Li Yàlla wax nag, ñun moom la ñu gëm. Gëmuñu dara, li Yàlla wax la ñu gëm. Waaw, bu Yàlla waxoon sax yonent wax leneen, ñu bàyyi fa yonent ba dem ci li Yàlla wax. Ñun Yàlla wax, Yàlla wax rek la ñu gëm. Loolu nag la Yàlla wax, jeex na.
Alors est-ce que ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañu, suñu diine may nañu ñu dem ñeneen ñi nga xamante ni bokkuñu diine ñu ñuy jàngal?
Ah bon, buñ ko defee kay, bu fekkee ne lu mën a nekk la, mën nañ ñoo jàngal. Bu ñu amul école yu matale loolu, mën nañ ñoo jàngal, parce que jàngal bi ni nag, ki la jàngal nag moom ngay jël jikkoom, ki la jàngal ngay jël jikkoom. Waaw, boo jàngee ci moom ni mën ngaa jël jikkoom, waaye boo amee sa njàngu bopp nag moo gën. Te lu keneen jàngale nag baax na, waaye sa njàngu bopp moo gën. Jullit yi bu ñu amee seen njàng baax na, suñ ko amul buñ mënee jàngi feneen baax na, waaye li Yàlla wax daal nañ ko def rek. Li Yàlla wax nañ ko def rek. Li Yàlla wax daal nañ ko def. Qul li azwaajika wa bannaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Loolu la Yàlla wax. Waxal sa soxna yi, waxal doomu jullit yi, waxal jigéen ñi jullit yi, ne leen nañuy muuru, nañ sol lu jot, lu yëmbax, loo xam ne du marqué seen gannaaw. Waaye nag sol loo xam ne te pantalon ak chemise ke waxuñ la ko. Pantalon ak seen muur sa bopp, waxuñ muur seen bopp yi, muur seen yaram yi lañ wax, lu yëmbax. Waaye sol chemise boo xam ne sa ween yi danaan jàjj jàjjaaral nii, sa taat yi ne wëng ci gannaaw, loolu waxuñu ko. Waaw, sa taat yi ne wëng ci gannaaw, sa ween ne jàjj ci kanam, loolu waxuñu ko. Dañ ne solo lu yëmbax, loo xam ne dara du feeñ ci yow, dara du marqué ci yow. Loolu Yàlla wax ci Alxuraan. Li Yàlla wax nag laa wax man, waaw.
Alors oustaz, ñu gis ni que loolu dafa nekk tiraillement bu yàgg ci diggante catholique fii Sénégal ak jullit yi, mooy que diw ñu war ñu jànge suñu école, ñii tamit war ñu jànge seen école. Lan nga yàpp ne moom moo war a tax lu mel noonu, ak tamit lan moo war a mën a saafara coow lu mel noonu?
Man ne loolu xaw ma lu ko man lu ko waral, xaw ma lu waral loolu, xaw ma lu ko mën a saafara, lu dul ñu nekk nit rek, kenn ku ne yem ca la nga nekk, mu jàmm ne ñooy. Mënuñoo yem ca la ñu nekk, ku nekk coow li du fi jóg, coow li moom du fi jóg. Su kenn ku ne yemee ca la nga nekk, coow li jeex. Bu kenn ku ne yemul ca la nga nekk, coow li du jeex. Xam nga dem safara, ñii ci safara lañ jëm, ñi aljana, kenn ak ku jëm safara nag Yàllaa ko xam. Yàllaa xam ku jëm safara. Bul kenn du ko wax nit diw safara la jëm. Kenn ñàkk a muuru du dem safara, taxu la dem safara, muuru taxu la dem aljana. Yooyu yëpp kenn du ko wax.
Nañ bàyyi jàmbur yi, kenn ku ne daal lu la neex ci ñoom ñañ ko sol. Li ñu neex nañ ko sol, waaye du tey Yàlla mi ñu yëlif bind ñu moom wax ñu li mu wax. Moom daal nee na qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Waaw, kon jeex, ñi ko gëm la wax. Jigéen ñi jullit yi ma gëm, jigéen ñi jullit yi la wax. Waaw, ñi ko gëm, Yàlla koy wax na lu leer. Mu donte moo bind lépp, xam ne ñëpp gëmuñu ko. Waaw, waaye nag ñi ko gëm la waxal moom. Kenn ku ne bu dem tool jotee da nga naan acc surga yi jóg leen dem tool. Say surga na ngay wax, waaye waxu surga yi keneen. Say surga bopp yi nga jàpp di leen fay di leen liggéeyloo, ñoom ngay wax, waaye waxoo keneen. Waaw kay.
Amoo question? Amoo leen question politique wala ma continue? Waaw, allez-y.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax. Damay am question rek ci politique bi. Gis nañ démb rek ki nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dinay def ay changement ci wàllu justice bi, ay magistrat, mu daal di jël procureur Abdou Karim Diop yóbbu ko fee di Tambacounda, Maham Diallo tamit. Ñooñu ñu ràññee la woon trop ci mbirum Adji Sarr bi. Ñu bëri yóbbu nañ leen instant bi Tambacounda. Ñu bëri dañuy wax ne sanction la, le fait que ñu yóbbu leen, jëlee leen Dakar dem yóbbu leen Tambacounda. Nan ngay jàngatee loolu?
Loolu nag moom Sonko moo xam li tax mu def ko. Lu nettali géntu jàmbur moom fa la sobi yem. Sonko xam la tax mu jublu ko, Yàllaa xam la tax Sonko def ko, ñoom ñaara ko xam. Sonko bu ko defee ngir sanction moo xam, su ko deful ngir sanction moo xam, waaye daal loolu mbiru Yàlla la ak Sonko, ñoom ñaar ñoo ko seq. Ndax Sonko def, Yàllaa xam li tax mu def ko. Jeex na. Léegi nag mu ngi noonu.
Ñenn ci Sénégal yi dañoo jàpp ni ko fayantoo la, parce que juge bi nga xamante ne moom moo yore dossier Adji Sarr, diggante Adji Sarr ak Sonko ci la nekkoon. Téléphone bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom moo ko yóbbu prison, beneen kii bi nga xam ne procureur bi moom moo ko yore woon. Ñu jàpp ni ko fayantoo la. Est-ce que tamit war na toll ci fayantoo ba ñuy def lu mel noonu?
Déggoo li ma la wax ne la Yàllaa xam de. Yàlla moo xam li tax Sonko def ko, Sonko moo xam li tax mu def ko. Su fekkoo ne fayantoo la, kon nag warul fayante. Lu tax warul fayantoo mooy ñee la ñu ko yéene woon, bu sotti woon Sonko doon de premier ministre. Waaw, te Yàlla def na ko premier ministre. Dañ ne ku rey say noon doo bég, parce que ku rey say noon doo bég, ndax nit balaa kontaan mu am teraanga ci kanami noonam di leen ca teral ñuy dee rek, loolu moo gën. Am teraanga sa kanami noon di leen ca teral ñuy rus, di leen teral ñuy dee, di leen teral ñuy jaaxle, loolu moo gën. Waaye nag kenn ñaanul say noon yëpp dee nga am teraanga, kon teraanga ba lu muy jëriñ? Du la jëriñ dara. Waaw, kon nag loolu li gënoon ci Sonko, bu fekkee ne fayonte la, bu fekkee ne fayonte la, su ma doon man du ma fayonte, du ma fayonte, damay jël sama teraanga terloo ko baleen fa ñu nekkoon, xam ne bu ñu sottoon mbir, bu ñu sottoon mbir mi, bu fekkoon mbir mi seen loxo la ne, kon du ma nekk fii. Danaa leen wan ne maa fi ne, man leen man la fi Yàlla teg, wan leen ne ba ngeen la ngeen yéene woon ma amul. La ngeen yéene kay bu amul kay jeex na. Santal Yàlla nag yow itam. Boo fayante santoo Yàlla, da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, da ngay sant Yàlla bu baax a baax ci ba mu la fi tegee nga nekk fi, ñoom ñu nekk ci la ñu yéene woon ak li am du benn, nga santee ko Yàlla. Waaw, noonu la nit def. Waaw, dafa war a sant Yàlla, noonu la nit ku baax def. Waaw, nan góor-góorlu sant Yàlla moo gën. Waaw, waaye nag ba tey nit ñi yemuñu ay gis-gis, yemuñu ay xalaat, yemuñu dara.
Alors instant bii dañuy si ñoom dañuy wax que ne nguur gu bees gi reddition des comptes, maanaam képp ku nga xam ne rek amoon nga, jël nga dara si alal askan wi, nga fay ko. Léegi opposition bi ñu bari ba ci APR sax génne nañ benn communiqué, mais dañuy wax ne mooy vengeance la ñuy def ak utiliser justice. Nan nga jàppee que ni nguur gi ñu taxawee muy reddition des comptes, képp ku nga xam ni jël nga alal askan wi nga fay ko, ak ñuy taxawee taxawaay ni vengeance la ak nguur boo xam ne dañuy jaay?
Waaye mais APR defoon nañ ko. APR bi ñu jëlee réew mi, nu ñu def nit ñi? Audité nit ñi lañ defoon de, jël nit ñi fi jël alal, ñu jël leen. Khalifa Sall tëj ñu ko. Pour loolu koy fi lañ ko fekk. Kon kay nañ commencé ci APR doog a ñëw ci ñoom Jomaay, so ñëw ci ñoom Jomaay. Foofa lañ war a commencé. Gis nga mbir, nañu seet lii dëgg ñu di ko wax, bañ a seet parloo, bañ a seet noonoo wala bañante, loolu jaru ko.
Gis nga, Yàlla mooy joxe nguur, tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mi man tasha wa tu'izu man tasha wa tudillu man tasha bi yaddikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla mooy jox nguur ku ko neex, bu nguur ga jeexee moo koy jeexal. Yàlla mooy teral nit, mooy tedd di nit, lépp ci loxo Yàlla ne. Kon kay jeex na. Nañu nangu rek li Yàlla def, nañ nangul Yàlla. Buñ ko defee noppalu, waaye buñ ko deful dañuy sonn. Waaw, waaye buñ naan vengeance, vengeance pour lan? Kon kay nañ commencé ci APR. Ñoom ñoo ko commencé, ñoom ñoo commencé auditer nit ñi ba tëj ci ay nit, sonnal ci ay nit. Waaw kay, léegi kay loola kay bu amee kenn waxu ca dara. Kon bu lii amee buñ ci wax dara. Ku ci yor alal daal delloo ko, ku amul alal nag yow sa yoon nekku ci, bul wax. Waaye ku ci yor alal delloo ko moo gën a rafet. Ku ci yoru alal nag bu ci wax, bu sa yoon nekku ci, yow yoroo alal, yoroo alalu réew mi, yoroo alalu dara, yow sa alalu bopp nga yor, baax na. Waaw kay, waaye nag ku moom xar mi rek nga wëcc buum gi, xanaa kon moom moo xar mi, xanaa da nga koo sàcc kon. Ah, ku moom xar mi rek nga ne Yàlla buum nga wëcc dem daw daw daw, kon kay moom moo xar mi. Soo moomee xar mi da ngay gën a téye buum nga te naan maa ko moom, da ngay jënd. Nga ne la waaw, nga ne ko ñaata nga, mu ne la ñaata, nga ne ko nangam. Waaye yow laa borom xar mi, ku moom xar mi nga ne Yàlla buum nga départ daw, sàcc nga. Kon kay say mbir leeru dara.
Jërëjëf oustaz.
Waaw.
Dernière question rek ci nomination yi ba tey. Gis nañ président Diomaye dafa jël ñaari rappeur, Nit Doff ak Kilifeu, ñu daal leen nommé ay PCA. Kenn ki ñu yóbbu ko Grand Théâtre, ki ci des, en tout cas nommé nañ ko, fàtte naa sax, mais dafa jur polémique. Ñu bari wax ne affaire de séddoo la ak ñuy jël. Lu tax tamit ñuy jël ay rappeurs di leen teg ci fi leen teg mooy domaine culture ak sport la leen teg, mën nañu wax ko ni seen domaine la, mais ñu bëri dañ si jur coow ni affaire de récompense la, ak ñu ni sax dañ doon def yu ñaaw ci temps manifestation yi, moo tax ñu récompense leen poste yooyu.
Ah, loolu de man xaw ma ci dara, xaw ma ci dara de, xaw ma dañ doon def lu ñaaw wala def lu rafet wala luñ mënta def. Waaye daal gën naa affaire culture la, ñu fal leen fa, baax na. Bu dee culture la, ñu fal leen ci wàllu culture, baax na, dara nekku ci. Sénégal nag moo mel noonu. Sénégal kenn mënu fee def ëska yi. Waaw, loo def accam rek, accam, accam, accam. Sénégal kenn mënu fee def ëska yi, accam rek nga fi mën a def. Waaw, loo def ñu ne accam, loo def ñu ne accam, loolu kenn xamu ko. Waaw, bu fekkoonte ne dañ leen teg place boo xam ne du seen place, ñu ne ah, lii kat c'est pas normal. Waaye teg nañ leen seen place, ñu naan wuy affaire guerre la, affaire nangam nangam, loolu lépp jaru ko, jaru ko. Nit daal bu ko Yàlla falee, àndal ca pal ga ndax Yàlla. Tuutil mulka man tasha, may jox nguur ku ma neex, ngeen ne ko Yàlla nangul naa la ki la neex, jeex na. Maa koy jox ki ma neex, ma ne la Yàlla nangul naa la ki la neex, jeex na. Waaw, nga nangul Yàlla ko neex, mu jeex. Waaye maay jox Yàlla, Yàlla ne maay jox nguur ku ma neex, nga bañ ko, loolu amul solo. Parce que daf lay indil feebaru xol, indil la rankini, indil la yu kenn xamul, te yooyu amul solo. Waaw, amul solo, amul solo.
Jërëjëf oustaz, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Lay delloo nuyu.
Ñëw ci wàllum politique, ñu gis ne dañoo dëgmal li nga xam ne moo di màggal Touba. Kii di El Malick, ministre transport, woote waat njekk ci ñi nga xam ne moo di transporteurs yi pour ñu gën a wàññiwaat li nga xam ne moo di paasu màggal yi, comme ni ñu koy faral di defee ci yenn événement yi. Mu taxawalaat ci mu génn ay bus am ne fas na ko jébbal, def 2500 pour ku ci bëgg a dem ci màggal gi. Naka nga jàngatee loolu mu bëri ay coow loolu nag ci ñi nga xam ne ci transporteurs yi?
Ah, transporteurs yi tax mu bëri coow mooy liñ bëgg ñu fekk leen ci. Buñ leen ci fekkee coow du am, waaye buñ leen ci fekkul coow dana am. Moo di bàyyi leen ñuy paasee nu leen neex, di yokk paas nu leen neexee, loolu du yoon. Kenn mësul gis mbaax nga ciy def lu bon. Lu mel ni màggalu Tuuba, mais wax dëgg Yàlla, ku mënta jël sa kaar maye ko itam ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, nga jël bàyyi boo paas ba nam yemoon, bàyyi paas ba lim doonoon, waaye bàyyoo paas ba lu mu doon nga yokk ko ba pare. Ah, itam kee génn na ay bis koy wax na leen dëgg. Bis yi daal la ngi nii, 2500 Touba aller retour. Su ngeen ko mënee, su ngeen mënee bàyyi paas yi na ngeen ko defoon, ñu bàyyi leen. Su ngeen ko mënu, ñu jël bis yi, jeex na. Loolu kay lu yomb la rek, mën nañ ko baax na, mënuñ ko baax na. Su ngeen ko mënee bismillah, waaye itam 2500 fii ak Touba itam baax na nag, baax na nag. Waaye nañ ko, oh, moom daal mbir mi kenn xamul lan la. Sénégal moom daa bëri coow rek, daa bëri coow, waaye mbir mi yomb na. 2500 Oto bu mën a doon, car bu mën a doon, 2500 baax na. Waaw, buñ leen ko waxee ke ngeen nang ko, waaye di ko kaas ko boo demee ay murit a nga koy kaas. Waaw, ay murit a nga koy kaas, ay tijaan di ko kaas. Waa xanaa jullit nekkuñu ay jullit? Bu ñuy ay julli rek, Serigne Touba li mu def ci diine ti feyeku ca dara, sonn ko ci diine feyeku ca dara, daj ko ci diine feyeku ca dara, ba ñu gaañ ko, sonnal ko, fitnaal ko lu ne, ba xëy Yàlla may ko lii mu ko may. Waaye wax dëgg Yàlla war nañ taasu ci barkeem nag, yóbbu nit ñi. Waaw, bu ñuy dem yóbbu nit ñi, waaye nag di yóbbu ay yokk ay paas doxul. Bu ñu yokkee paas ñu génn bis yi rek. Voilà, wax ji yomb na, wax ji amul sori. Bu ñu yokkee paas ñu génn bis yi, bu ñu yokkul paas yi baax na.
Ginnaaw ba la jaajëfalee encore une fois ci li nga xamante ne ngeen ko bu ñu appuyé tuuti ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi, ndax dinañu gis ñenn ñi nga xamante ni Yàlla may na leen tur, ñu xam leen ci Sénégal, ni ñu war a comporté woo foofu nga xamante ni moom mooy ci Touba, ni ñu war a màggalee ci dafay mel ne dañoo dem pour touriste, dañoo dem pour wanente sañse, dañoo dem pour wanente man maa ëpp daraja kii ak kii. Tey bu fekkoon am ngay kàddu yoo xamante ni du ñu ko jox, du ñu ko yokkee pour bu ñu demee ñu xam ni ñu toogee, ni ñu fa war a nekkee, ni ñu fa war a jaamoo Yàlla, lan nga ñuy wax?
Gis nga Touba, Touba li muy firi mooy texe. Touba li abdin muridin saadiqin bi xidmatin lahumu. Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaatin. Touba mooy texe. Kon ku fay dem da ngay dem dem yëfi ku texe, waaye doo dem fekk borom kër nga gën koo sañse. Am déet? Borom kër kenn du ko gën a leer, borom kër kenn du ko gën a jekk. Borom kër kay da ngay dem pour màggali, màggal ko bañ wane ne yow da ngaa màggal, waaye bul ko tuutal. Waaw, ci Sëñ Tuubaa kenn mënu koo tuutal. Buñ ko dañ ko waxee noonu rek, màgg na ba pare, màgg na ba pare. Sant lañu wax, nañ sant, màggal nañ, nañ màggal. Waaye nag dem di solo ko sañsee ka def seen yooyu ngeen def ci téléphone yi, nu mu tuddati, Sinaba, am na leneen di live, am na leneen di TikTok, yooyu yëpp am na. Ngeen di ko def ci wane ne maa ngi fii, maa ne ci ruq bi, maa ne fii. Yow da ngaa dematoo ngir Sëñ Tuubaa, da ngaa dem ngir sa bopp, dem ngir wanewu. Da ngay dem ngir màggal Sëriñ Bàmba, màggal gi jàkk jekk ci màggal ko. Waaw, moom daf noonu bu bés bi ñëwee ko am ginaar reyal, toggal, joxal ay nit ñu lekk, nga yéeneel ma ci sant Yàlla. Boo ko amul, ko am bëy na rey, waaw, togg ko ba mu ñor, mu jox ko ay nit ñu lekk, yéeneel ma sant Yàlla. Boo ko amul, ko am xar na rey, bu ko defee togg ko ba mu ñor, jox ko ay nit ñu lekk, yéeneel ma sant Yàlla. Ko amul, ku am nag na ko rey, ku am géléem na ko rey, kenn ku am petax sax reyal, ku am lenn loo mën a rey rek nga rendi ko, ñu togg ko ba mu ñor, jox ko ay nit ñu lekk, yéene ma sant Yàlla. Kii lii la wax santaane. Li mu santaane nag, ku ko def yaa nga ci yoon wa, ku ko bàyyi wàcc nga yoon wa, ku wàcc yoon wa nag doo dem. Yoon moom ku ko wàcc doo dem, rëg-rëg dana la rey te da nga gaare, waaye ku tegee ci yoon da nga dem. Zur man tuhib wa in chattat bika daaro wa xaala min sahli sahlun wa awaaro laa yamna annaka bu'dun min ziyarati innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko sopp nit, boo koy ziyaare jotee na nga dem ziyaare ko. Yoon yi daa naqare, yoon yi daa bëri suuf ak yoon yi daa bëri xur ak tay paas bi daa seer ak lépp sa yoon. Gis nga tey jii ma wax la nag benn affaire bu sew. Su oto yi yëpp, biis bi ke ministre bi jël El Malick ak auto transporteur yi yëpp, bu ñu àndoon gaare ne demuñu Touba, keroog la Touba dépp nit. Yoo xamoo murit, murit murit kay moom dem Touba kenn mënu koo def. Ñu daw daw ba Touba, waaw, daw ba Touba la wax nga naan dox, waaw, ba Touba fekk dell ki nit. Ñoom Serigne Touba daf leen jaral lu ne, dem Touba jaral leen lu ne. Oto yi yokk paas ak bañ a yokk paas ak wàññi paas ak bañ a wàññi paas yépp a ci yem, murit dana fees dell Touba. Waaw, dana fees dell Touba, kenn mënu ci dara, incha Allahu taala.
Des fois dinañ dégg ñu ne fi nit ki war a defaroo, bu fa yàqoo kenn dootu ko defar, wala boog defaraat ko dootul yomb, ndax dinañu gis ñenn ñi nga xamante ne ni ay ñaawteef moo leen yóbbu, maanaam dagg poos jàmbur yi, tapp nit ñi, sàcc yi. Tey bu fekkoon am nga loo xamante ne mën nga leen ko dimbalee
Ci conseil lan lay doon ci
Li ma leen di dimbalee mooy li Yàlla wax rek. Li Yàlla wax rek. Bu ñu jël alalu jàmbur, yow li ngay jël moomoo ko. Te xanaa xamoo ne da nga dajeeg sa borom. Da nga dajeeg sa borom, ki nga dagg poosam gisul la, waaye Yàlla gis na la. Yàlla mi la gis noté na ko. Qul innal mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadoona ila alimil ghaybi, ila alimil ghaybi wa shahadati fa yunabbiukum bi ma kuntum taamaloona. Waaw, Yàlla nee na dee mi ngeen daw, lu ngeen koy dawee? Xanaa ki la dàq ngay daw. Dee day dajeeg yéen, daw ji topp leen. Bu fekkoon ne dalaa topp na ngay daw rek, muy topp muy daw rek, kon du la gaaw a jàpp. Waaye da ngay daw a daw a daw a daw a daw yàgg mu ne jësu. Mooy la maa ngi nii. Nga ne ko yow kan? Mu ne man a dee, acca nañ dem. Dangaa defe ne man nga maa raw. Su la jëlee nag yóbbu la ci loxoy sunu borom, sunu borom nag dana la solo lépp loo defoon. Loo def ci lu baax dana la ko wax, loo def ci lu bon dana la ko wax, loo def ci lu ñaaw dana la ko wax, loo def ci lu rafet dana la ko wax, lépp Yàlla dana la ko solo. Kon kay nag yow itam da ngay bàyyi xel sa borom, waaye bul fàtte Yàlla. Yàlla kenn du ko fàtte, boo ko fàttee mu taf la fële. Nasullaaha fa nasiyahum. Waaw, boo fàttee Yàlla mu taf la fële yow itam. Kon nag du noonu. Nañu xam ne poosi jàmbur yañ fay dagg, yàmbaa yañ fay jaay, caga ja fay nekk ak yooyu yëpp di ko nëbb, di ko nëbb Sëñ Muntaxa, jarul nëbb. Parce que Yàllaa ngi lay gis. Waaw, Yàllaa ngi lay gis. Nañu dimbale kilifa yi ci Yàlla ji. Nañu dimbale Sëñ Muntaxa ci Yàlla ji. Xam ne lu fa waay def Yàlla gis na ko, te Yàlla dana la ko fay. Kon nag nañu bàyyi xel la ñuy def. Te la ñuy def ci dëkk ba te jaaduwul, borom dëkk ba du leen ko baal. Waaw, kon nañ def lu jaadu. Du leen ko baal. Nañ leen def lu jaadu rek moo gën a rafet.
Keroog it gis nañu yenn sortie ci nga xamante ñoom ñooy waa Touba yi, ndax période bi ñu nekk ñëpp xam nañu ni période nawet la. Touba bëri na lool ndox. Am na sax ñu génnoon ci gox bi nga xamante ni taaw na de, ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ, wala boog ñi nga xamante ni Yàlla may na leen kàddu boo xamante ni bu ñu waxee autorités yi dégg leen, ñoom it nañu génn pour soutenir leen ci kàddu googu. Mais rek bu fekkee dinañu mën a génn waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi, à ce que ñu jàppale leen pour ndox moom nga xamante ne moom moo nekk seen bërëbu kër yi ak gan yi nga xamante ne war nañu ñëw, buñ ci mënee jàpp rek, waaw, lu ñu wax ak autorité rek na leen gënal. Kon tànk ay tey yow mi nga xamante yow yaay Oustaz Iran, ñëpp xam la, macha Allah, am nga kàddu goo.
Man daal nag di ma wax Iran moo ma gënal di ma wax oustaz. Oustaz daal neexuma moom. Barki Yàlla neexuma. Moo gën a tegginu waaye neexuma. Man daal Ibrahim kay tegginu na, Ibrahim kay baax na. Ibrahim xaritu Yàlla kay baax na. Waaye moo gën oustaz yi. Xam nga damay wax xale yi ne leen, loo xam ne boo meree doo ko waxati, soo kontaanee bàyyi ko. Dégg nga? Tey yaa ngi ni oustaz Iran. Soo meroon da nga naan Iran yow mii laa wax. Doo wax oustaz. Donc li nga xam ne nii boo meree boo meru yëpp da nga ca jaar, jaar ci rek. Comme jigéen da ngay mën a la tonton nangam nangam, bu la meree ne la yow, yow mii laa wax. Quoi. Yow mii laa wax. Loolu lépp dafay am. Su ko defee ñi nga xam ne génn nañu ñaan ndox mi nga xam ne mooy ñëw Tuubaa, nu ñuy def ba Yàlla dimbali leen ci ba gan ñi am fu ñu nekk. Moo ne Yàlla de mënal na ko boppam. Yàlla mën naa bañ a taw boobaa, mën naa taw boobaa, lépp Yàlla mën na ko. Nañ ko ñaan rek. Waaye autorité yi itam nañ ci def pexe, parce que loo xam ne yow alal ji nga am ba ngay dee du jeex, def ci lu baax. Seetal lu baax loo xam ne boo ko ci defee dana la jëriñ. Alal ji nga yor du jeex, nga bëgg koo yore caaxaan, tappale, ay jigéen, ay sàngara, ay màndi. Boo demee am na ñoo xam seen congélateur ay sàngara rek a ci ne, sàngara rek lañ ci def. Waaw, ay lu bon rek la ñuy jëfandikoo, te alal ji Yàlla leen ko jox. Kon kay nga def ko ci Tuubaa ji, nañ ko def ci loolu, dimbali ñooñu nga xam ne ñaan nañu njekk, Yàlla leen Yàlla dimbale, Yàlla leen Yàlla dimbale, Yàlla leen Yàlla dimbale ba nga xam ne ñëpp danañ ci taxaw ba Yàlla defar lépp, incha Allahu taala. Loolu mooy solo bi.
Man benn question rek laa am. Oustaz Iran, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel. Dafa am benn mbër bu jël alalam, jël avance, jël 1 million yóbbu ko si jumaa ji ngir jàppale ko ci tabax bi ñuy tabax jumaa ji.
Jumaa jën?
Jumaa Grand Yoff. Bu ma dégg bu ñëpp di laaj mooy xaalisu mbër ndax Yóbbu ko ci jumaa. Yow oustaz, nga boo amoon lenn looñ ci leeralal rek.
Déet, man kay man awma lenn lu may wax. Man daal boo ma waxee oustaz duma la tontu li. Dégg nga, dégg nga, gis nga mbër dagan na. Ñaari mbër, ñaari nit ñu tegal leen xaalis ne leen kaay leen bëre, ku daan jël ko, loolu dagan na. Li bon kay nga teg ma teg ñu bëre, ma daan la jël xaalis bi carte la, nga daan ma jël xaalis bi carte la. Lépp loo xam ne kenn ku ne dangaa teg ñu gañe ko, kenn ka jël ko, koo carte la. Waaw, waaye lépp loo xam ne dañ laa tegal ne la kaay ñu tegal la yàgg kii ngeen bëri, yéen ñaar ngeen d'accord ba ci somme bi ngeen d'accord ba ngeen bëri, kooku daan yaa moom, kooku dagan na. La ciy problème kay mooy yaramu neen ya ak jigéen ñaa góor ñay daje ñoo fa doo fa te yaramu neen am na fu ñu ko mën a delloo. Boo demee ci tool yi ñuy bay dañuy summeeku, waaw, dañuy summeeku ba def yaramu neen, di ñiy roose di roose, ñiy bay di bay, ñaq wi jàpp leen, loolu mën nañ ko faa delloo. Waaye góor ñi jigéen ñi jaxasoo, waxtu julli jot duñ julli, loolu lépp dañ koy seet, tenir ko compte ci ñi nga xam ne ñoo def loolu. Dañoo war a bàyyi loolu. Xanaa boo nekkee ci mas naa dégg ñu ne Modou Lo julli jot na mu dem julli ji. Waaw, mais tey bay gis nga ko tey, gis nga yàlla boo ko cëralee, bu la cëralee nga doyal. Nañuy cëral yàlla, mënuñoo weesu nit, ay nit dong lañu, duñu rab, duñu dara, nit lañu. Te yàlla dañoo bind pour ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni, maa bind nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma taxuma bind leen. Ay yàllaa ñu bind, kon nañ jaamu yàlla, loolu moo gën a rafet. Su julli jotee nañ dem julli ji. Waaw, mbër mi ngeen ne ma nu muy def ba julli, may la waaw, xanaa buy ñëw mënta yor njàpp. Su julli jotee mu sol garaam boom bala mu sol bologam julli. Waaw, buñ demee nag ba nekk ci làmb yi nag ba nga xam ne mu ngay commencé bëri, kooku mënu faa julli, waaye bu paree na dem julli ji. Waaye duñ julli, dañoo ne ci commentaire làmb ji, diwoo man diw mënu ko, waa ji daf ko dafa tarxiis, dafa nangam nangam rek la ñuy nekk. Duñ julli timis, duñ julli gée, duñ julli suba, duñ julli dara. Nit ñi léegi damaa defeen dañoo dof. Waaw, yàlla ji waxatuñ ci dara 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 dara, lu leen neex rek la ñuy def. Léegi nag bu dee loolu la du sotti. Nañu jox yàlla li mu moom, moo gën nañ jox yàlla li mu moom. Waaw kay.
Oustaz léegi dañ koy bañ.
Xam nga sama turandoo bàyyi ma waaw, moom question moo bëggoon laajte rek mooy ci wàllu diina la lu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañoo wax ne yonente bi yàlla dañu di ko tànnal ci askan bu mbokk ci maamam. Mais temps yi dafa am oustaz ku génn ci politicien, journaliste la sax, muy Cheikh Yérim Seck, mun naa jaar tur bi, di lim maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu génn def sorte ne ni muy limee maamu yonente bi waru ko limee noonu parce que dafa juum. Am ñi naan am ba pare nag gars yi nekk si TikTok bi di challenge maamu yonente bi, tuddee diw nii diw nii, comme moo wax kii bin Murra bin Kaab affaire yooyu noonu. Est-ce que loolu jaadu na tey ci Sénégal, sàllaw maamu yonente yi noonu comme?
Gis nga lawal ki ko taalif, ki taalif Xalil, daf koo taalif ba pare ni ku ci gis yàqu-yàqu fa aslixuuhu, na ngeen ma ko deferal. Nit matul. Lawal ki ko taalif Xalil def na 40 at di taalif téere, 40 at tëju na ko, génne lawal sànni. Te li tax mu génne loolu, dafa am benn bés benn atte mu nekk ci ñuy atte, moom naxu la jàng grammaire, ñuy atte ci fiq, mu dugg ca, ñu ne ko yow fiq du sa wàll, demal ci grammaire bi mooy sa wàll. Mu merti loolu dem tëju. Xoolal xoolal tontu bi mu tontu. Dafa dem tëju 40 ans, taalif ñaari téere yoo xam ne kuy doomu soxna ñaari ñaar jàngoo ko. Waaw, ñaari téere yoo xam ne kuy doomu soxna boo góorgóorlu doo ko jàng. Lawal moom xëy na gaa yi ci nar na, waaye saani non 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 non, saani mu lawal mu taalif benn téere bu ñuy wax lawal, mooy xaaj bu njëkk bi, saani mooy xaaju ñaareel, mu taalif ko ne ku ci gis nag erreur boo xam ne def naa ko ci fa aslew. Mag ñi noonu lañ daan def, soo gisee erreur rek nga defar ko, waaye doo nekk ci télé bi wala nga ne ci rajo bi wala nga ne ci internet bi naan wuy dafa juum, warta wax lii, di dafa juum, di ko juum kay, ku juum yow ne nga dafa juum, juum na, ko juum kay nañ koy gàgganti, gàgganti bu rafet. Waaw, Yow xam nga ne maam yonent bi da ciy juum, nga indil ko ko ndànk ne ko ah man kat nangam nangam nangam, waaye doo ko def noonu. Da ngay dem ci internet bi, coow lu dul jeex, wax ju dul jeex, ñu indi ko. Loolu baaxul, loolu baaxul.
Alors oustaz, ñu astaghfirullah sax, bëggul oustaz léegi, waaw, ma wax Ibrahima wala Papa Iran rek, parce que man du ma la mën a kii, moom du ma la mën a direct, voilà, du ma ko mën, du ma mën a sàllal. Alors Papa Iran, ñu ñëwaat rek ci beneen actualité boo xamante ni fan yii yëpp moom moo fi nekk, muy comédienne bi nga xamante ni moom moo di Yaado, feebar lool ay at mu tëdd, mu metti lool, ñu koy ketal ci internet bi. Waaye ket bi dafa mujjee jur ay coow lu bëree bëree bëri ci ki ko doon def, àndal daan ànd ak moom liggéey, muy bébé Eva. Ñu bëri jàpp ne que xaalis bi da ci doon commerce ak da ci doon triandé ba mu jur coow. Est-ce que loolu rafet na?
Rafetul de, rafetul. Est-ce que coow liñ ci jur, trian gi ñu wax mu ngi ko def na ko de?
Yóbbu na xaalis bi de par la suite, mais bu njëkkoon dañ ne dafa gàdde xaalis bi ci compte bancaire am, loolu moo juróon coow.
Ah waaw, loolu kay jaru coow. Ki nga xam ne dafa feebar, kii di def lu baax ci moom, dem ba lu baax la jural ko lu bon, loolu amul solo. Nit buy def lu baax, di def lu baax, dañ koy bàyyeeg def lu baax la. Te nag ma yëgal leen ne moom rek feebarul. Bàyyi li dégg naa feebar na, waaw, moo jaañ dégg naa feebar na. Ñoo ñëpp war nañ leen taxawu, parce que lay reeloo di la bégal, boo wàccee mu bégal la ba sa xol sedd. Bu demee ba feebar, da nga koy bégal ba xolam sedd. Waaw, nañu toppatoo comédien yëpp. Buñ feebaru sax nañ ma baal, waaye nañ toppatoo comédien yi feebar yëpp, nañ leen toppatoo, parce que faj leen moo gën bàyyi leen bañ dee nga dem joxe fa ay millions. Ba ay millions yi lu muy jëriñ ak dee amul lu ko njëriñ. Ñiy dund rek lay jëriñ, ñoom ñoo koy séddoo. Nañu faj nit ñi, ñi nga xam ne ñoo feebar, na leen gouvernement bi di toppatoo ba xam fu ñu nekk. Waaw, ñi am alal di leen toppatoo ba xam fu ñu nekk. Suñu ko xamee di leen jël en charge, di leen taxawu ba ñu wér, loolu dana tax ñu gën a sawar. Pen defe naa beeke la yor. Ah waaw, mu ngoog, mu ngoog. Seetal loolu rek, loolu lépp dañ leen war di toppatoo, di leen taxawu. Xam nga pen bu demee bay woy woy gàmmu kay, waaw, buy woy woy gàmmu kay, xam nga ne jaaxle dikk na. Kon nag tabaarakallaa, nañ leen dimbale, nañ leen dimbale, nañ leen dimbale, parce que sa saytu sa niti réew baax na, saytu sa niti réew baax na, toppatoo sa niti réew baax na, aar sa niti réew baax na. Kenn ku nekk la ngay ndamoo mooy sa niti réew. Sa niti réew yi li ñuy ndamoo mooy yow. Kon kenn ku ne na ndamal boppam, sagal boppam, dimbale boppam moo gën a baax. Waaw, bu ko defee loolu moo gën a rafet.
D'accord. Alors ki nga xamante ne moom la daan ànd di liggéey ba bu ko Sénégal yi xamee rek ci loxoom la ko Yàlla jaarale, muy njànku. Gis nañu ko mu génn def sorti, waaye xol bu jeex lay waxee ba daan sax dafa war a bàyyi théâtre, parce que dañoo foog ni que buy seetlu dañuy foog ni que li dal Yaado moom moo ko ko teg, ndax wax yi nga xamante nit ñi ñi ngi ko koy wax naan jàppale wu ko ak yu mel noonu. Te ni mu expliqué mooy ko doon na ko jàppale, waaye doonu ko woon fësal, da ko doon def ci suuf.
Waaw, léegi loolu am na solo. Gis nga, su ma doon moom sax du ma tontu, damay bàyyi ak Yàlla. Yàlla xam na li nga ko doon jàppale, gis na li nga ko doon jàppale, te noté na li nga ko doon jàppale, doy na. Parce que nit ñi ku leen topp doo dem, da nga leen di bàyyi ak Yàlla, nekk ci li nga nekk rek, bàyyi leen. Parce que boo bëggee di laay naan man daan naa def li, daan naa def li, daan naa def li, day indi coow lu bëri rek. Parce que nii laa sàgganoon, day tax sàgganu wa gën a feeñ rek, amul solo. Kon nag nañ bàyyi noonu rek. Su ma doon moom du ma wax dara dara. Man daan naa ko dimbale, xam na. Suñ ko laajee, bu fekkee ne gore na, bu dee daan naa ko dimbale dana wax, su fekkee ne waxul nag baax na. Waaw, man daal loolu laa ci xam. Waaye nekk fii di wax nangam nangam, Yàlla xam na lépp, te Yàlla bu ëllëgee lépp dana ko leeral. Kon kay nañ ko bàyyi ak Yàlla rek. Jëfi tey du tey, suba la. Waaw, jëfi tey du tey, suba la. Jëfi suba du suba, gannaaw suba la. Nañ bàyyi ba suba gannaaw suba. Waaw, nañ bàyyi ba suba gannaaw suba. Buñ ko bàyyi dana leer. Waaw, nañ bàyyi lépp ba gannaaw suba. Suñ bàyyee ba yegg ca dana leer. Waaye jaru miim, jaru miim naan man defuma néeg, def naa néeg, def naa néeg, def naa loolu lépp jaru ko. Nañ bàyyi rek ci loxol Yàlla. Yàlla dana ko leeral lépp incha allahu taala. Waaw.
Alors ñun niñ ko doon ketalee, maanaam def live ci li nga xamante ni moom moo di TikTok bi, ñëpp di dugg, di ñii di joxe seen xaalis, ñii di ci sànni seen ay kàddu. Ñu bëri ci Sénégal yi dañoo jàpp ne que li nga xamante ni noonu lañ koy defee du sutura, et puis mën na yokk sax feebar ki nga xamante ni moom moo tëdd. Est-ce que noonu lañ ko war a def?
Ñun de ñu ngi def grand cœur. Xanaa loolu nga ma bëgg a wax.
Grand cœur.
Ñun de ñu ngi def grand cœur. Tike feebar la ñuy wane ci télé bi feebaram. Lu waaye man dimbali ko. Nit ñaa ngi dimbali, ñu ngi faj, nit ñaa ngi faju. Ñun de loolu ñu ngi koy def. Bu fekkee nag amu sutura, ñoom ñoo xam. Ndax itam gis nga ki feebar ñëw sonn, te yow amoon noo ko dimbali lu dul nii rek nga ko mën a dimbalee, baax na. Waaw, waaye ñi nga dégg ñu ne amu sutura, kenn joxe ko ci dara. Dara duñ ko joxe. Ñu ne amu sutura, dërëm dërëm duñ ko joxe. Ñay joxe kay ñoo yor coow li, waaye ñu dul joxe duñ yor dara dara dara, duñ ko wax. Waaw, dara duñ ah moom ma xam gars yi duñ joxe dara. Waaw, ma am na ñun man na dégguma ku ko kaas suñu yëf. Waaw, ku kaas loolu moom dégguma ko. Waa grand cœur moom kay kuy sant ka gërëm rek, sant ak gërëm rek laa ci waaw, waaye daal nit boo koy dimbale ca na nga ko mën a dimbalee nga koy dimbale. Da nga koy def nit ñi xam ko, man koo jàppale. Waaye ku nit ñi xamul nu ñu koy jàppale. Feebar na diw nanga ma ko dal, ku ko mën a dimbale na ko dimbale, ñu dimbale ko mu faju ji. Kooko di dana gërëm moom, kooko kaasul de, kooko sant na Yàlla bu baax a baax, sant na leen. Waaye bu leen topp ñiy wax, topp leen ñiy jëf. Bu leen topp wax kër di, topp leen jëf kër yi. Bu leen topp wax kër di, topp leen jëf kër yi, moo ëpp solo. Waaw kay.
Mu ñëw tuuti oustaz ci li comme ni nga ko waxee, mooy dimbalewaate bi ci li nga xam ne moo di malade bi nga xam ne tëdd na. Ñu gis ne kii di King Saliou moom it bu mu yëgee loolu noonu dem na yóbbu li nga xam ne moo di 2 millions. Mais ñu ci bëri nee nañ xaalisu carte la, parce que moom exhibit lay jouer, daal di jëkkati xaalis boobu noonu yóbbul ko malade bi nga xam ne daa tëdd feebar. Ñu ci bëri di ko critiquer naan xaalis boobu waruñ koo fajee li nga xam ne moo di malade bi.
Waaw, ma ne kooku de mën na koo lekk. Xaw ma xaalis dagan na wala dagan, waaye feebar bi mën na koo lekk. Ki feebar mën na koo lekk, mën na cee faju, dagan na. Képp ku feebar, wa kullu maa yasudu ramaxan la borom lawal wax. Borom xalil nee na lépp luy faj xiif rek dagan na ci ak ko xiif mu lekk ko. Ku feebar itam loolu dagan na. Loo mën a fajoo dagan na nga jël ko fajoo ko, dara nekku ci, na ko jël fajoo, loolu dara nekku ci. Waaw, wa kullu maa yasuddu ramaxan rek dagan na. Waaw, na ko jël fajoo. Nit ñi seen coow jaru topp. Ñu naan daganu sax duñ julli, daganu sax duñ julli. Ñii xamuñu luy Yàlla, ñii faalewuñu Yàlla, ñii daal loolu noonu rek lañu ngeen baal ma damaa soññ ko. Loolu rek la ñuy def. Loolu nag amul solo. Waaw, wa kullu maa yasuddu ramaxan daal dagan na. Lépp luy faj xiif dagan naa lekk, muy lu xaraam muy lu dagan. Kon kay ku feebar nag, ku feebar itam mën naa faju. Dañ ne faju daal lépp luy wéral nit dagan na, dagan na nga dem fajoo ko, dara nekku ci. Kon nag xaalis boobu bu dee carte, bu dul carte moom jël na ko, na dem faju ji. Yal na wér ak jàmm dellu ci liggéeyam, yal na wér ak jàmm dellu ci liggéeyam, yal na wér ak jàmm dellu ci liggéeyam. Waaw kay.
Papa Ibrahima, ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet yi. Kon Papa Ibrahima bokk.
Waaw, moom kay tàggatoo bi mooy sant leen, gërëm leen rek, ñaan Yàlla nañ ko yàgg a daje, Yàlla nañ ko yàgg a daje, Yàlla nañ ko yàgg a daje. Suñ daje Yàlla nañ yàgg a waxante lu baax, Yàlla nañ yàgg a waxante lu baax, Yàlla nañ yàgg a waxante lu baax, di waxante lu rafet ci suñuy diggante ñun ñëpp. Sénégal yi itam ñu góorgóorlu, na Sénégal yi góorgóorlu wàññi coow li ti bëril jëf yi. Nañu wàññi coow li ti bëril jëf yi, nañu wàññi coow li ti bëril jëf yi. Jëf moo ëpp solo wax. Serigne Abdoul Aziz Sy am na benn bis ñu ko yóbbu suñ suukaru koor daayira bi, bañ yeggee ñu ñëpp ñu ngi toog far mu guddi nag. Ba mu guddee Moustapha woo ko ma ne ma waxal waxaaleel ñu benn yoon. Ma jël di wax ñuy tàcc, may wax ñuy tàcc, may wax ñuy tàcc, may wax ñuy tàcc, ba nga xam ne may wax ñuy tàccu ba nga xam ne nii pare naa. Sëñ Abdou ma ah Ibrahima de wax nga waaye wax jompul mbuus. Wax nga ba pare de waaye wax jompul mbuus. Waaw, xam nga luy jomp mooy feesul mbuus. Ba may wax ba léegi ana fu mu nekk? Li ma wax yëpp ana fu mu nekk? Voilà, wax feesul mbuus waaye jëf moo fees mbuus. Kon nag wax jompul mbuus, jëf rekk a jomp mbuus. Nañ leen nu góorgóorlu ci jëf yi, Ci wàññi wax yi moo gën. Asalaamaaleykum.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.